Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, yow ma doon laaj ci wàllu ku bëgg maanaam tolluwaayam wàññeeku ci yaramam. Waaw, loolu nag léeg-léeg sax nga gis ko ko bëgg di ko defee noo xam ne bu mu jigee lor boppam, manqué ci boppam ay ferñeent yu bëree bëri yoo xam ne lam koy jural sax mën na koy jural ak wéradi. Te yooyu daanaka bokk na ci yi koy def, maanaam dund bu dëppoo ak wér-gu-yaram rek. Su ko defee loolu ngay bàyyi te teg sa yoon fi nga war a dundee ci yoon wu dëppoo ak wér-gu-yaram. Soo ko defee rek sa yaram mën na mel ni mu war a mel, toll ni mu war a toll, te du am jafe-jafe. Waaye su bëggee da nga ko bëgg a wàññee, xañ sa bopp yenn yi, déedéet, loolu moom duñ ko doxale. Su ko defee ni ñuy dundee ñun itam dañuy, loolu nag dafa aajo wax ñun ni ñuy dundee, ndax ñun dañoo bëgg poids, dañoo bëgg volume, yaram bu jël volume, te loolu jafe-jafe yu bari lay indi ci wàllu xol yeeg wàllu tension yi ngi gis yëpp. Waaw, ci façon boobu lay am graisse bu bari gi ci sunu yaram ak cholestérol bi yu mel noonu yëpp, tayal gi ba yii la war yi doo ko man, loo def sonn, yooyu da koy def. Ndax comme xol bi daanaka mooy moteur bi, soo ko tegee lum àttanul léegi nga gis jafe-jafe am. Te kenn ku ne bi la sun borom di bind moom boole na ak loo xam ne mën na ànd ak loolu ba fam ko soob mu yem fa. Waaye nag loolu it ci nga tegu ci yoon di jëfandikoo yi jëfandikoo tolloog wi ñu xam, waaye suñ ko weesoo loola mën naa indi jafe-jafe yoo xam ne day feeñ ci wàllu yaram yi noonu. Loolu sax damay boo demee ci téere charia yi, xanaa loolu it mooy dëppoo li borom wér téere yi wér-gu-yaram yi ak jàngale wér-gu-yaram yëpp. Boo demee dañuy wax ne même booy lekk na nga xaaj sa biir ñetti xaaj, benn bi nga lekk ko, benn bi nga naan ko, benn bi nga def ko muy noyyi. Waaye ñun li ëpp ci ñun, rawatina xuma xuma yi, li ëpp lépp mooy genn moom biir bi lépp la ñuy lekk, dara duñ ko fa desal, lépp dañ koy sol lekk ba mu fees. Su ko defee li ci des ñu xaj-xajal ci ndox, noyyi gi doo ko man, lu muy tëdd jaaxan rek nga suba sax nga gémee sax doo ko mën a nga valeete, ndax amatul fu mu jaar. Yooyu nag mën nañuy indil jafe-jafe yu bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñoom de Yàlla ak ñu bind ci nit yoo xam ne ba ñuy lekk moom balaa ñuy regg fekk ñuy seppi suñ loxo ñun. Waaye kon gis nga ñun lekk ba regg, ñun loolu lañ xam, naan ba màndi, te loolu di bokkul ak wér-gu-yaram. Yaakaar naa niñ ko téere diine yi waxee noonu, soo demee ci wér-gu-yaram it xam naa ne du soreeg ñoom ci loolu. Moo tax ci wàllu jëfandikuwaay bi it léeg-léeg mën na yóbbee nit ki lu mel noonu ak yeneen sax, waaye comme moo ci gën a siiw, ndax suñu waxee moom rek loolu la ñu wax. Su ko defee kon loolu it dafa am yoon wuñ koy jëfandikoo, surtout nag boole ci ni ñuy lekkee ak li ñuy lekk. Daanaka wax naa ni ñuy lekkee ñun, li ñuy lekk nag moo ci gën a bari. Lekk yi ñuy lekk, dañoo bëgg lekk yu niini ak naan yu sedd yi, lekk yu niini ak naan yu sedd yu saf sukar. Yooyu naan yuy rek wax nañ ne boo koy jëfandikoo bis mu ne noon kaas rek nga naanoon ko ci weer wu dee, da nga yokk ci loo xam ne ci sa yaram lu ci wartoon a bokk. Te fu mu ne tey suñ la nattaloon sa yaram, bu wax la ne yow nangami ci poids bi yaram bi taxaw ne cadre bi poids sangam la war a yor, loolu suñ la ko waxoon sax yow da nga koy weddi, da nga naan loolu warta mën a nekk. Te fekk loola mooy dëppoo wér-gu-yaram boo xam ne borom mën na dund dundin boo xam ne dund dir bu yàgg te du am benn jafe-jafe. Waaye su dul loolu rek faaw dana bis xëy rek mu am jafe-jafe ci ni yaramam bi toll noonu. Te loolu li ci gën a bëri li ma wax bokk na ci li ci gën a siiw mooy ni ñuy dundee. Kon booy lekk dañuy moytu yu niin yi, waaw, surtout yu niin, ndax yu niin yi li nga ciy jëfandikoo bu doon 1000 nga dem jël ci 3000, sa yaram war ko jël 1000 bi, 2000 ci des mu teg ko fële denc ko. Loolu nga def ko ba weer jot, kon loolu yëpp mooy soppeeku graisse gi feeñ ci yenn parties yi nga xam ne ni muy réyee doo bëgg sax léegi mu réyee noonu, rawatina biir bi ak yeneen ak yeneen. Kon loolu it bokk na ci kon seet ni ngay dundee ak li ngay lekk, moytu feesal ba mu ëpp, moytu it li nga ciy feesal mooy graisse yu niin yi ak it naan yu sedd yu sax sukar yi.
Naan yu sedd yu saf sukar yi, yooyu bokk na ci yi nga xam ne wax nañ ne day yokk loolu. Kon yooyu su ko nit ki moytoo rek tey jëfandikoo yii ñu bëgg a wax, mu di ko boole ci dundam, suñ borom mën naa ko defal tawféex ba du am poids. Du boole ci teglante lekk, boole ci teglante lekk, rawatina lekk dem tëddi, lekk rek dem tëdd. Te ñun loolu dañ ko mën loo, lekk dem tëdd. Waaye damay ñi nekk ci wér gi yaram wax nañ ne teglante lekk day indi tawat, day yokk wulimit, waaw, day indi jafe-jafe yu bari. Wax naa am na lépp bu ma ci def, am na benn nit bu bind ne dafa mës a dajeeg benn soxna soo xam ne bi mu dajeeg moom ci melokaanu njegemaar la ko jox, ñu tàqale ko diir bi yàgg yàgg ba magee moom màggat, dajewaat ak soxna soosu mu mel ni njegemaar noonu rek. Bi mu laajee soxna si: yow bi ñuy dajee yaa ngi toll nii, te diir bi ñu dem yëpp man màggat naa fi ba del si waat, te yow yaa ngi toll ni nga toll, lan mooy secret bi ngay jëfandikoo, looy dundee? Mu ne ko li may dundee mooy lépp lu dugg sama biir bi du ma ci tegaat leneen lu fekk génnul, lu fekk génnul du ma ci tegaat leneen, day rees ba génn rek ma door a lekkaat. Seetal loolu. Te ak nga gis ñun niñ koy jëfandikoo, nga xam ne tey am na ñoo xam ne sax nattuñ ko ci xiif moom, dañ ko natt ci waxtu yu jot na rek nañ lekki, soo xiifee lekk, soo xiiful da nga lekk. Kon loolu it jar na seet boobu ba loolu it ñu di ko moytu, ndax loolu it dana koy ko. Ñaareel ba li ma wax, lekk tëdd, lekk tëdd. Waaw, fu mu ne ñun guddi noonu la ñuy def. Mag ñi boo seetee ñu amaan wér-gu-yaram dañ naan teel a reer. Waaw, timis rek fekk na siim nañ reer, dara lu néew loo xam ne tey am na sarte yuñ ci ay tax mu di ko def. Waaye ñun fu ne da ngay guddee tëdd, guddee reer, guddee reer ba noppi reer, naan sa ndox mu sedd ba sa biir fees nga dem tëdd. Loolu it boo ko jëfandikoo ay yooni yoon rek da nga gis ci sa yaram mu jël bëgg a jël volume boo xam ne bokkul ak bi nga bëgg. Kon loolu it ñu de ko moytu. Kon yooyu suñ ko moytoo te moytu diwlin yu bari yi li ma wax ak yu sedd yu saf sukar yi, surtout sukar yi nga xam ne dañ koy liggéeyaale yenn xeeti ñam yi. Loolu suñ koy def Yàlla mën nañu defal tawféex ba loolu. Boole ci moytu surtout yu gaz yi, naa ne gaz yu it ñu di ko moytu. Loolu it day yokk loolu, day tax su volume toll foo xam ne waru foon a toll. Su ko def loolu yëpp boo xamee ne comme ni ngay lekk, su fekkee ne yaram wi toll noonu nga bëgg mu wàññeeku, am na lu ci gaaw lool, mooy jinjar ak limon. Loolu day diggaloon naa ko nit sax pour mu wax ko, nee na bi ma ko jëfandikoo sax de nit ñi yaakaaroon ne sax leneen la, te fekk du dara lu may lu rek la woon, jinjar ak limon. Waaw, te bañ koy suukar, te jinjar ak limon. Waaw, wala nga tucc tuccal jinjar nii rek def ko ci sa butéel Evian, def ci ndox ba mu fees, soo lekkee nga naan ci kaas, su jeexee nga defaat ko. Lu gaaw la, soo ko boolee limon na moom lu gaaw la ci reesal, ndax lu gaaw la ci reesal ñam, te lu gaaw la ci dégraisse it, bu fekkee dafa am graisse it pour loolu dañ. Jinjar si jinjar ak limon, kooku moom baax na ci trop. Te it muy lekk nag léjum ak fruit, sa lekk na ci léjum ak fruit bari, ndax yooyu dinañ am ferñeent yi nga soxla yu bare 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 bare, te du la jox yenn quantité yu bii nga xam ne moom nga yëg ci sa biir lu toll noonu, te dana tax nga yëg ak suur, te fekk sax léegi sa biir feesul noonu. Ba boole ci surtout lem, lem soo xëyee jël lem, kuddu lem, kooku dana la téye ci lu bare bare bare, te ferñeent yi nga doon sàkku ci lekk yu bare bare yi moom itam dana ko remplacer, te dina taxit téye la ba doo jël yenn xememtif yi nga xam ne moom ngay am ci yenn lekk yi, ba dana lekk lekkin woo xam ne woo du jaar yoon. Loolu mën na la ci dimbale. Bokk na ci pomme nga di ko jëfandikoo, ndax moom it am na acide bu bari boo xam ne soo koy jëfandikoo Yàlla mën na laa defal tawfiix ba yenn graisse yu bari ak yenn volume yu bari bari, moom su borom mën na la ci defal tawfiix. Bokk na ci tàndarma it nga di ko jëfandikoo, fonk ko tàndarma itam ndax lu baax la. Bokk na ci yi nga xam ne day garder ndox ci yaram, waaw, mooy te rax doo manqué ndox, te dina jox sa yaram yenn ferñeent yu bëree bëri yi nga xam ne da ko soxla woon, te dina la téye it ba yenn xiif yu Sa xel du nekk ci lekk ba jël quantité boo xam ne bokkut ak li nga waroon a lekk. Loolu it soo koy jëfandikoo baax na ci trop moom tàndarma. Te di naan ndox lu doy, boole ko naan ndox, surtout naan ndox. Waaw, yii daal soo ko saxooyee boole ko lii ma waxoon noonu, jinjeer boobu ak limon boobu lu yem, limon bi it lu yem lay doon. Waxuma nag def ko ba nga xam ne day wex ba nga xam ne boo ko naanee sa biir bi mel ni luy tàkk, loolu waxuma ko, lu yem rek. Loolu daal soo ko jëfandikoo te saxoo ko moom, da ngay yëg ne moom sa yaram ni mu tolloo noonu dana wàññeeku wàññeeku woo xam ne dellu ci na waroon a yem, te du wàññeeku wàññeeku bu lay lor, du wàññeeku wàññeeku boo xam ne day ànd ak manqué yenn ferñeent yi ba nga xam ne da ngay yëg faible ak néew doole yu mel noonu. Ndax léegi la nga gis ko ko def dem ba mu yàgg mu yëg néew doole boo xam ne ci boppam néew doole gu métti boo xam ne mën na sax jur jàngoro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.